Jëf mbokki internetu MPROD TV, tey dañoo fekk ci sëtub Sëñ Touba, waaye sëtub Seydina Mohamed. Jëmm ji mooy Sëñ Abdou Lahad Mbacké, di doomi Serigne Cheikh Bara Lahad. Mais ku bëri baatin la, mi ngi fii ci àll bi fi nga xamante ni moom mooy Jogomaay. Ndax Ousmane Sonko bu raamul ba ñëw ci Jogomaay gi, dana mas a nekk président Sénégal? Parce que maa nga jot ay écho, ndax jëmm la joo xamante ni xam-xam bi ko Yàlla defal dafa bëri. Danañ waxtaan ci li xew ci dëkk bi. Maamam Sëñ Baara nag moo doon bind ci jaww ji. Sëtub Sëñ Touba la te borom xam-xam la. Mbokk yi, jëmm ji mooy naarub Sëñ Baara, di sëtub Seydina Mohamed. Bokk na ci sëriñ si dàqa ñaan ci tundu Kajoor bi. Dañu koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Mbàkke Balla, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah, ñu ngi delloo siyaar bu baax, julli ci Yonent bi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyoo bu baax, di la fay nuyoo, di jiital ci nuyoo bi sama waajur, sama sëriñ, sama yaakaar tey ak ëllëg, muy Sëriñ Cheikh Bara Lahad Mbacké. Waaw, jërëjëf.
Sëñ bi, ngay borom xam-xam, di sëtub Sëñ Touba. Ku ne xam na ne njabootu Sëñ Touba gi xam-xam la leen Yàlla defal, mais tey da nga cee am benn affaire bu exceptionnel, muy Sëñ Touba di sa maam, waaye Seydina Mohamed di sa maam. Tey koo wax danaan la Mbàkke Mbàkke bi nga xamante ni moo nekk Jogomaay, xam-xam li ko ci Yàlla may dafa bëri, rawatina xool nit ki rek xam mooy kan ci wàllum seet. Sëñ bi, dégg naa seet da nga cee doy waar, te seet gu leer comme seetu ngay def.
Waa, dëgg la. Xam nga, seet moom dafa bëri ay façon. Kenn ku nekk ak ni nga koy defee. Kii day ñëw ni sa tur lay jël. Kii ñëw ni sa loxo lay jël. Kii ñëw ni dama lay fanaanoo, mais lépp seet la. Mais ñaara bu ñu wax seet mooy dëgg-dëgg seet man gi ma xam man mooy nga jàkkaarloo nit, xam li nekk si moom. Ñaara nit ki mu woo la téléphone rek, commencé wax sa wax soxlaam rek, nga ne ko noppil, ndax ñu bari dañuy seet ta xamuñu li ñuy def. Waaw, nit da lay seetloo, wax la problème am yëpp. Léegi nga kiiwaat jaaraat ki lim la waxoon lépp, ni ko lii laa la gisal, lii laa la gisal. Man soxlaa ma loolu. Li ma soxla mooy nit ki ñëw ni joxe turam, joxe turu waajuram. Da ngay noppi déglu ñu rek. Waaw, balaa yàgg dara, yaakaar naa dinañ la teg yoon wu gaaw, incha Allah, wax lépp luñ gisit. Te seetit, comme li ma la wax léegi, dafa bëri ay façon. Moom turu waajur, wetuk ndeyjoor wala wetuk càmmoñ ngay wax gi nga ci gën a jekku, ak sa tur ak sant ak say at. Waaw, bu loolu weesoo moom, lépp lu mën a doon dinañ gis lépp luñ bëgg a gis yow. Waaw.
Sëriñ bi, nga am garab gooy liggéey, daa nga ko jox sax ay nit ci réewum Ndakaaru ñu ko daan jaay, mais ñu dem ba ci yàgg ñu tàmbalee raxe garab yooyu. Nga ne ma ñooñee jëlaat naa garab ga ci ñoom, jaaylootuma leen. Léegi lépp maa koy liggéeyal sama bopp. Ku ko bëgg ci man mii nga koy amee. Bokk na ci garab yi benn boo xamante ni te yaakaar naa bëri na ñu mu faj ba ñu wér, waaye bëri na ñoo xam ne defar nañ seen dund, te yow mi yaa defar base bi, te lu ci ëpp ci àll bi fii nga koy defaree. Shifaa u Rahmati la ñuy njëkkee. Garab googu tey mën nga ñoo leeral yan njariñ lay def ci doomu aadama bi?
Waaw, Shifaa u Rahmati moom yaakaar naa gaa yi xam nañ ko bu baax. Mën naa ne loolu mooy sax sama spécial man, loolu mooy sama liggéey, mën naa ne muy garab yi. Ndax bu nekkee mbirum ñaan, bu la Yàlla boolee ci waa kër Serigne Bara, ñëpp xam sa waajur, ñëpp xam sa maam, yaakaar naa dinañ xam li nga làmboo. Ginnaaw bi ñu xamee li nga làmboo nag, saa su nekk dinañ ñëw si yow di tawat. Waaw, di sàkku. Léegi nag garab yi dina dem na ba yombal liggéey bi lool si sama côté. Ndax demoon naa ba fàggu ci lu bari loo xam ni képp koo xam ni bëgg soxla nañu te mënul agsi ci ñun, ci garab yooyu lay dem mën a jëfandiku. Waaw, ndax Shifaa Rahmati boobu nga wax moom day saafara bépp jàngoro. Waaw, day saafara bépp jàngoro. Ñi ma lay waxee nii, ñi ko jëfandikoo xam nañ garab gi lan mooy garab gi bu baax a baax a baax. Ñi ko jëfandikoo xam nañ lan mooy garab gi. Waaw.
Ci la ëpp lu muy dox.
Waaw, bu dee Shifaa Rahmati moom ñaara ko xam ne yaramam day diis lu bari. Koo xam ne yaramam day diis lu bari. Wala nga tëju. Maanaam yaakaar yu tasak yooyu yëpp, maanaam boo ko jëfandikoo rek, automatiquement Yàlla mën na la defal tawféex bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Mooy Shifaa Rahmati boobu. Moom gaa yi xam nañ ko, moom jërul sax wax, moom gaa yi xam nañ ko bu baax. Waaw.
Tey am na gàllaaj boo xamante ni yaa ngi koy liggéey, muy lu doy waar, di loo xamante ni mën naa ne Ku ko sangoo sa dund mën na faa jaaree baax ba faaw, muy Fatxul Kabir. Fatxu nag ci ñu xamul mooy ubbeeku, bu ñu nee ubbeeku alal a ngi ci, lépp a ngi ci biir, waaye kabir mooy lu mag. Fatxul Kabir googu tey bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, Fatxul Kabir nag moom comme mook butéel Sifaa Rahmati bi rek ñaara, ñoom ñaar ñu ëpp moom la ñu boole di ko jëfandikoo. Di sangoo Sifaa Rahmati bu guddi. Buñ xëyee di génn seen kër daal di laal ci Fatxul Kabir bi. Waaw, ñaara sax ñu ci bari duñ koy di sangoo, da nga koy diwoo noonu rek génn. Ndax ñu ci bari dañuy taayee sangoo ak yooyu, xam ne ñu xëy rek diwoo génn. Li ci ëpp nag commerçant yi ñoo ëpp lu nga koy jëfandikoo. Waaw, ñoo ëpp lu nga koy jëfandikoo mooy Fatxul Kabir boobu moom ñaara comme ma la wax léegi rek, boo xëyee daal dëkk bi ni kekk, wala nga yaakaar ni maanaam affaire yi xaw naa yéeme, boo ko jëfandikoo moom ala kulli xaalin di nga gis, rawatina boo ko laalee 3 fan yu tegaloo rek, bu la neexee sax mën nga ko bañ a laalaat. Loolu moom lu wér la. Waaw, lu wér la. Waaw.
Maanaam boo ko laalee lan lay def ci yow lan?
Maanaam ubbeeku bu gaaw.
Ubbeeku ci xaalis.
Waaw, ubbeeku ci xaalis bu gaaw te da ngay am bayra. Waaw, min ni boo doon yoroon place nii di liggéey, bu la neexee nga essayé nga xool heure boo xëyee diwu. Moom bisub tey du bokk ak bëb démb. Waaw, bisub tey bii du bokk ak bëb démb. Waaw, loolu moom noonu lay doxee sax.
Boo ko diwoo da nga jaay ba doyal.
Waaw, bu baax a baax, jaay bu baax a baax a baax sax. Waaw, boo ko diwoo moom bayra bi day ñëw, ubbeeku bi day ñëw bu baax a baax a baax. Waaw.
Mbokk yi, sëñ Abdou Lahad Mbacke la ñu fekk si tey, di sëtub sëñ Baara, di doomi sëñ Cheikh Baara Laat, waaye di sëtub Seydina Mohamed. Kon mën naa ne bete bete la. Ku ne xam na diggante yonent bi ak sëñ Touba, yaakaar naa diggante la boo xamante ni dara doxu ca. Sëriñ bi, bëgg naa ñu waxtaanee nopp. Góor bëgg la di doxaan, wala góor takk la bañ a yem ci yow, yow ku jigéen ki nga ne sama jëkkër ji damaa bëgg mu yem ci man ba du bëgg keneen, man rek lay bëgg. Lan moo ci gën a gaaw boole góor ak jigéen ñu bëggante?
Waaw, xam nga mbirum noob ak yooyu moom daa nekk loo xam dafa xaw a sacré trop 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 trop. Ndax tey nit ñi dañ koo yombal. Ndax boo xoolee xel ak li ci Yàlla def, jëmmi doomu aadama ak li ci Yàlla def, nga bëgg a jël ñaari xel yooyu dëppale leen. Loolu ku ko yombal rek du lu yomb. Xanaa kay nga koy wax pour xëcc doomu aadama yi, wala nga koy xëcc wax pour ñu ñëw ci yow, waaye loolu yombul. Waaw, loolu yomb, képp bëgg leen koy yombalal nag yombul. Waaye nag lu am la. Lu am la tey, lu gaaw la, lu mën a nekk la. Waaw, ñun moom dañ koy liggéey ci liggéey bu gaaw. Waaw, loolu moom dañ koy liggéey ci liggéey bu gaaw. Waaw, ñu jëflanteel nag xam nañ. Xam nga ku xamul xamul, waaye ñi jëflanteel xam nan. Waaw, waaye nag comme li ma la wax léegi, li ma gën a yitteel dama ko tëb ci biir wax ji. Li ma gën a yitteel daanaka booy xoolee ci émission bi mooy li tax li gën a waral ma génn mooy sama yenn gàllaaj yi nga xam ne si mooy bitel yi nga xam ne moom laa lay wax léegi, moom ma gën a yitteel lépp ci wax jii nii. Ndax li ma ci am lu ma naqari mooy dafa am ñenn ñoo xam dañ ci daan dund, di ci dundal seen waa kër, di ci liggéey comme man ni ma ciy liggéey, ndax man mooy sama spécial, wax naa la ko léegi. Bu dee mbirum ñaana man aw ma jot gi, ndax man damay liggéey. Waaw, maa ngi ci mbay mi, maa ngi ci ñebbe ji, maa ngi ci gerte gi, maa ngi ci lépp. Waaw, bu dee mbirum ñaan nag nekkul loo xam ne sama liggéey la, ndax képp ñi ma Yàlla xam nga maa ngi wax nii de, mais ku ne may gis après. Samay taalibe dañ may gis, sama njaboot dañ may gis, ñi sës si man dañ may gis. Kon lépp lu ma wax loo xam ne si lii du dëgg wala lii amul, ah, dinaa am kersa seen kanam de. Kon ñoom xam nañ ne man du mbirum ñaan ci laa amee. Ndax damaa ragal, damaa yàgg a génn, damaa yàgg a ragal génn si mbirum internet. Ndax dafay yàqu, dafa salte. Waaw, ndax ku ne ciy génn, ku ne ciy génn. Moo tax amoon naa kersa lool si génn si. Waaw, waaye nag am lu ma metti moo tax ma génn ngir garab yooyu noonu may wax. Damay déclarer lenn. Képp koo xam ne yaa ngi koy jëndati, na nga ko jënd ci sama numéro, wala boo wootee jotoo ma, di nga jot ci xale yi kenn. Waaw, loolu daal bokk na ci li ma gën a yitteel ci garab yi, muy Sifaa Rahmati, muy garabu kartan bi, muy Fattaxul Kabir bi. Ñetti garab yi daal nga xam ne moom ñëpp xamee nañ ma ko. Képp ku ko jëndati na nga ko jënd ci numéro yi, waaye bul ko jënd si kenn, ndax dafa am ñenn ñoo xam da nga ko daan jëlee si man, buñ eggee maanaam wutaat même bideel bi, tafaat yi même tafi ni ga mooy garabu Serigne Abdou Lahad Mbacké gi. Waaw, bi ci toppaat groupe bi tamit ma leen gën a dolli Ni maanaam comme wax ji ma wax fii, ñoom tamit vocal naa foofa ci groupe ba, wax lépp mu leer. Foofa waaw, wax naa leen ñoom ñëpp mu leer, bu kenn jëndati fenn kurut ci numéro, sama numéro wala numéro xale yi kenn, waaw.
Bokk nga ci àll bi tamit li nga fiy jëlee mooy gàncax gi ngay jël di ko boole di ci liggéey garabu néew kàttan. Góor ñi nga xamante ni problème mu sëy dañ koo am, dañuy sëy di gaaw a daanu. Am na ñoo xamante ni mënuñoo xëpp seen jabar ndox lu mat sax 5 minute. Nga ne ma lii ku ko naan di nga sëy ba doyal.
Waaw, mooy garabu kattan gi. Mooy garabu kattan gi boobu moom mën naa ne publicité na boppam sax. Ndax bëri na kilifa yoo xam ne ñoom ci jëmmam gis naa leen dañuy jaay garabu kattan, te bu ñu bëggee kattan ci garab gi la ñuy ñëw.
Loolu dañ koy jënd di ko jaayaat.
Barki Seydina Muhammad, Serigne Baara sama maam laa ko waat. Am na kilifa yoo xam ni, Serigne Baara laa ko waat, am na kilifa yoo xam ni dama leen gis ñuy jaay garabu kattan, te ci sama garabu kattan gii la ñuy jëfandiku. Man gis naa ko. Am na ñu ma gis ñoo xam ne tamit ay sëriñ lañ ni dañuy defar ubbeeku, te sama garabu ubbeeku yii ci lañ jëfandiku. Wallaahi waaw. Loolu moom lu wér a wér a wér a wér la. Waaw, loolu moom li may wax nii, ñi may wax xam nan. Waaw.
Waaw. Mais sëriñ bi, tey bëggoon naa ñu ñëw ci lenn loo xamante ni mi ngi ci jamono ji. Nit ñi ni ñuy dundee dafa doy waar, surtout waa bitim réew. Am na ñoo xamante ni mënatuñoo gis seen njaboot, li ko waral bokk na ci ñàkk ay papier. Sa maam Sëriñ Baara nag baatin ba bëri na, waaye tey bëri na loo xamante ni jag na ci réew mi, moom moo ko jagal. Yéen ngeen di sëtam, mais nga féete fii ci àll bi, ku ne xam ne ne àll bi bay dundee moo fi am ak jaamu Yàlla. Papier wan yoon moo ci gën a gaaw en tant que jaamukatu Yàlla?
Waaw, mbirum papier moom ñaara da ngay xam nit ki fa mu nekk. Bala yóbbantee lu bokk ci moom, moom yéreem wala lu bokk ci moom, fa ngay jaaree liggéeyal ko. Loolu moom man bu ma koy liggéey man. Xam nga ci télé laay waxee. Bu ma koy liggéey dama la jàppal bis ak date. Naan la nangam. La nangam. Di nga am nangam, la nangam di nga jot information nangam. Loolu moom amul sax werante. Loolu moom ku xam kër Serigne Bara xam li fi nekk. Ku xam Guy Mbind xam li fi nekk, rawatina nag njogamaay gii. Bi nga ñëwee fa nga ma fekk, daara ji nga ma fekk. Waaw, ñun nekk ñu ci leneen. Waaw.
Ci lu wér.
Waaw.
Kon mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot Serigne Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Baara, waaye moom sëñ Cheikh Baara Lahad. Sëriñ bi, ñu waxtaan ci lenn. Jongante yi bëri na, rawatina politique. Politiciens yi ñu ne ñii ñi ngi rend, ñii ñi ngi xërëm, mais ki bëgg jiite Sénégal, wan yoon nga jàpp ne bu ci awee tey mën na gagner prochaine élection yi di ñëw 2024?
Waaw, moom bu dee mbir moom jub rek te yéene jàmm. Te it man jàmm jooju lay ñaan Yàlla def ko fi. Ku yéene jàmm daal, yaakaar naa li nga bëgg di nga ko am. Waaye man mbir moom man bëgguma ci sori. Waaw, ndax dafa am lu nekk ci biir loo xam ni ñenn ñu may jëflanteel ci kilifa yi. Te xam nga bëgguma dugg ci mbir moomu daal. Bëgguma dugg ci mbirum dëkk, waaw, bëgguma ci dugg, waaw.
Gis nga jël lu mel ne morceau xonq, mel ne lu ko tagaloo mbaxana, waaye jëlaat lu mel ne morceau xonq, mel ne lu ko def ab téeñ téye ko. Secret bi tey bëgg naa nga ñëw ci, wala sa bagage bopp la?
Waaw, xam nga boo gisee loolu moom, jamono dafa naqare te ku ne lay gis. Comme li ma la wax léegi. Ragal génn. Benn ba pare am gàcca di génn. Waaw, gàcce gi moom moo jiitu. Waaw, am gàcce génn di wax moo jiitu ci man. Ñaareel ba tamit ragal génn. Ndax am na lu ma xam lu bari. Waaye nag lii mbir la. Waaw, moom mbir la, bàyyil noonu rek. Waaw, mbir la, waaw. Waaw kay, bàyyil noonu, mbir la. Sama mbiri bopp la nag. Waaw, sama mbiri bopp la. Waaw.
Ñu dem ci côté xob ak côté garab. Tey ku tudd àll bi di Jogomaay di nga tudd garab yi, parce que àll la boo xamante ni macha Allah garab yu naat ñoo fi nekk. Te ñu daan wax naan gàncax yi bëri na lu ñuy faj. Yàlla daf ko fee sàkk, bind ñu bind gàncax yi ngir ñu ñuy jariñ ni gàncax yi di jariñee bëy yi ak xar yi. Des fois bëy am problème wala bëy feebar, dem lekk ci benn xob wér. Gàncax yi ci àll bi tey bëgg naa nga xoosal ñu ci, andi ñu ci leeral diggante garab ak nit ki.
Waaw, xam nga Yàlla dafa bind garab, bind nit. Yàlla lu mu def rek du hasard. Tubaab yi sax, garab yi ñuy joxe, doom yi ñuy joxe ay paracétamol yi, ci ay garab lay jóge. Yi ci ëpp ci ay garab lay jóge. Ginnaaw ñoom ñoo mën a xam paracétamol lan lay faj. Nga la ñun ñi nekkal Yàlla.
Waaw, nga la ñun ñii nekkal Yàlla. Bu dee mbirum garabit, daanaka li ëpp ci li ñu def ci la nga def. Am na garab yoo xam nit ki mën naa yarama, mën naa dis lool wala ñu liggéey ko lool, waaye bu ñëwee tey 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 tey, garab genn garab la ñuy wét rek ci ay xobam rek, am lu ñu ci jàng rek, ñëw sangoo ko ko mu dem. Waaw, ñu sang ko ko mu dem. Bi nga ñëwee gis nga bërëb bi ñuy sangee. Foofu mën naa ni xaw naa am nu mel, waaye li ci ëpp daanaka ay garab rek lañ fay sangee doomu aadama yi. Waaw, waaye léeg-léeg nag moom lu ñuul li il faut mu dugg, ndax dafa am doomu aadama yoo xam ne lu ñuul rek moo leen mën a jubbanti. Waaw, dafa am doomu aadama yoo xam ne lu ñuul rek moo leen mën a jubbanti, waaye nekkul lu weex, waaw.
Ah, kon nit ñi kenn ku nekk dafa am luy liggéeyam, mais lii yaakaar naa lan mooy base boo ko bëggee xam, boo bëggee xam nit ku nekk lan mooy liggéey bi ñu ko war a liggéeyal ngir mu jàpp.
Waaw, mooy nga xool yaramam rek. Boo xamee turam, xam biddiwam, xool li war ci moom lépp, di nga xamoon yoon ngay jaar ci moom ci bu gaaw. Nga defar ay mbiram ci 3 fan. Xam nga loolu moo gën. Ndax am na ñoo xam ne naan la xaaral fii ak nangam ak bis incha Allah nangam nangam, te Yàlla nekk fi. Te nga nekkal Yàlla. Ni Yàlla nga nekkal, da ngay jaamu Yàlla, jullit nga. Toppoo incha Allah. Man loolu gëw ma ko. Man li ma gëm mooy, war na Serigne Bara Mbacke. Li ma gëm mooy, nit ki bu ñëwee tawat la, nga dimbale ko. Xam nga wax naa la léegi ñi may gis dina bari. Du samay waajur, samay njaboot, samay taalibe. Waaw. Kon yaakaar naa lu may wax, war naa cee seet Yàlla, seet leen ci ñoom ñooñu nga xam damaa war a dund ak ñoom à vie. Waaw. Boo xoolee baax nag, mbirum internet ak mbirum wax, man nekkul sama jëmukaay. Waaw, ndax mëneewu ma ko. Li ma mën daal mooy, ku ma Yàlla booleel, maa ngi ñaan Yàlla, ku ma Yàlla booleel, seen mbir saafaraw. Waaw.
Sëñ Mbacke, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, léegi nag bala may tàggatoo, damay ñaan leen. Maa ngi ñaan Yàlla ci barke kaamilub alquranul karim, di ñaan Yàlla ci sama barke maam Serigne Bara, di ñaan Yàlla ci barke Serigne Touba, di ñaan Yàlla ci barke mag ñu baax ñëpp. Képp koo xam ne sa mbir nërta saafarawu, Yàlla buñ jëflante, ndax dama ragal jëflanteeg nit mu ne yaa ma waxoon wala yaa ma defoon wala damaa dem ci sëtub Serigne Bara bi jël te amoo fa ndam. Loolu Yàlla na ma ci Yàlla musal ci barkeb Seydina Mohamed. Yàlla ma Yàlla musal ci képp koo xam ne mbiram nërta saafarawu, Yàlla bu ma woo, Yàlla buñ jëflante, Yàlla bu mu bëgg sax sama garab ci barke alxuraan. Baax na, jërëjëf.
Ay co sëriñ bi, dégg ngeen waxtaan wu am solo bi mu waxtaan, muy sëtub sëñ Touba, di borom xam-xam, waaye di doomi sëñ Cheikh Baara Lahat. Mbokk yi, tey si Abdou Lahad Mbacke la ñu fekk si woon. Sërif la, waaye sëtub sëñ Touba la. Kon bete bete la. Bu ñu nee bete bete la, képp kuy njabootu Seydina Mohamed njabootu sëñ Touba nga, waaye képp kuy njabootu sëñ Touba njabootu Seydina Mohamed nga. Muy borom xam-xam, di borom baatin, nekk ci diggante Njogomaay ak Touba. Bi ñu ko njëkkee woo ngir def ak moom émission, daa fekkoon mu nekk Touba, waaye jamono jooju daa am ay daayira yu doon def siyaar ca kër ga. Moo tax ñu ne ko bàyyil ba nga dem Njagañaaw, ñu fekk la fa def ak yow émission. Am na bis yoo xamante nag des fois dana ko faral di ñëw Ndakaaru, mais du fa faral di yàgg. Ay mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah.